Li may wax nii, Yewwi ak Wallu la concerné, parce que sacrifice yi ñu def, alliance bi ñu def ak Wallu, c'était pas évident, c'était pas évident du tout. Ndax ku fi nekk rek xam nga ni ñoll ñoll yu am ci diggante yi xaw naa bëri. Li nga xam ne mënoon na nekk ay obstacle bëri na, waaye bu ñu demee ba def ko, dafa fekk dem nañ ba gis ni réew mi moo ñu war a gënal suñu bopp 100 yoon, te il faut ñu sauver réew mi. Alliance boobu nag la Macky Sall bi mu ko yéegee, defe naa nelawatul, lekkatul. Alliance boobu la foog ni mun na ko gàkkal, mun na ko galgal ci lii mu def nii. Moo tax dama wax ni Yewwi ak Wallu laa waxal, ndax Yewwi ak Wallu bu ñu amee seen fulla, Macky Sall xajuñu ci moom, Benno Bokk Yaakaar xajuñu ci ñoom. Ñoo xam ne pour ñu génne ñetti nit fii, il faut ñu génne xaalis bu dul jeex. Ñun bu ñu taxoon fii woote, ndaw yëpp génn, bokkuñu. Sàcc xaalis, jënd ay militants, génne ay kaar, bokkul ak koo xam ne tey soo wootee askan wi doylu la, génn uy si la. Ñaar yooyu bokkuñu. Bu ñu amee suñu fulla, liste Dakar nañ ko dugalaat. Waaye bu ñu amee suñu fulla, Benno Bokk Yaakaar warul participer ci élection yi. Coow li loolu la. Benno Bokk Yaakaar dafa warul participer. Keneen ku mu doonoon fii ci coalition bu Sénégal doo participer ci élection yi. Pourquoi Benno? Gis naa ay soi-disant analyste ak Sénégal ñi ko gën a yàq nag, xam nga société civile la ñuy woot seen bopp, xaw ma di wër télé di wax lu dul noonu. Suñ leen joxee xaalis rek, ñu yor seen làmmiñ di mbër-mbëri, du ñu wax mukk dëgg. Ñu naan ay nañu ut solution, nañu truc. Bu dee dañu war a nañu bàyyi liste Dakar pour mun a justifier ni ñuy bàyyee listu Benno Bokk Yaakaar, kon ñi ñu bloqué yëpp ci parrainage, nañu leen bàyyi ñu ñëw. La loi, c'est la loi. Ku mu doon rek dafa war a dal sa kaw ni muy dalee ñëpp. Benno Bokk Yaakaar warul participer ci élection yi. Su dee nag Sénégalais yi, li ñu yaakaar ci ñun ak fi ñu bëgg a jëmee ak ñun, am na fu mu leen yegg. Li ma leen wax dafa leer. Gis nga, Macky Sall xamul waxtaan, xamul waxaale, rapport de force la xam, xamul leneen. Ñi foo ne lii dina ko arrêté, ni mu koy defee la koy defee ba mu jeex. Joxe na instruction ba Conseil constitutionnel nag. Les soi-disant sages, bu ñu jógul jël suñu responsabilité jàmmaarloog moom, li muy def dina ko def, daa di ëldëb Assemblée nationale bi, daa di préparer troisième mandat. Loolu moo fi des. Moo tax li ma wax, Wàllu Sénégal, Yewwi Askan Wi ak l'ensemble du peuple sénégalais, parce que nag yaakaar gi peuple bi amoon mooy enfin depuis 2012 élection bu jaar yoon dina fi am, et pour la première fois cohabitation dina am Sénégal, comme ça risque de se passer en France. Loolu la Macky Sall bëgg a compromettre. Loolu du mbirum Ousmane Sonko de, du mbirum Cheikh Tidiane Youm, du mbirum Massamba ak Mademba, mbirum sénégalais yi la. Sénégalais yi ñoo warul nangu une élection au Sénégal sans la liste de Yewwi Askan Wi à Dakar. Foo gagné barki démb avec ñoom ñi ngi am xaw ma lan 80 000 voix, yow nga am 180 000 voix, ñu bëgg la ko foqati tey ci caaxaan. Loolu ñun ñoo ko warul nangu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di daanele ci apporter mon soutien au footballeur Idrissa Gana Gueye, parce que gis nga tubaab bi dañoo foog ni ñun ab mbalit lañu. Saa suñu jógee ne nos valeurs, ñoom rek am valeur, ñun amuñu valeur de. La ñu xalaatoon bi ñu ñëw fii di ñu coloniser, nañuy ñëw pour civiliser ñu. Ba léegi ci loolu lañ nekk. Ñoom ñooy les droits, les nations des droits de l'homme, ñoom ñoo am ay valeurs. Tey il faut ñu imposer ñu góor jigéen. Soo demee seen dëkk ne am naa ñaari jabar, ñu ne la ci biti. Ñoom rek am valeur, ñun amuñu valeur. Ba kañ? Lii mu def nag courage la. Ñun ñëpp, sans distinction de religion, ñun ñëpp dañ ko cee war a jàppale, ne serait-ce que parce que ñoom suñuy woote droit de l'homme mooy kenn ku ne ñu respecter ses convictions. Am na sañ-sañ ne lii dëppoo ak sama conviction, du ma ci bokk.
Saagawu leen, xuloowul ak ñoom, xeexul ak ñoom, waaye damay téye sam bopp. Kon ñu ngi koy féliciter, di ko encourager, di ko apporter tout notre soutien, di jox nit ñépp nag daje ëllëg au tribunal de Dakar pour le verdict du procès de Barthélémy Dias, maire de Dakar. Et ma wax nag ni il restera le maire de Dakar, s'il plaît à Dieu, parce que dégg nañu Macky Sall mu naan ah xam lan, le maire qui fait pas ça, il révoque. Le premier maire qui de Yewwi qui révoque, il sera révoqué dans les 24 heures, moom Macky Sall, parce que moomul nit ñi, dañ ko fi bàyyi en sursis, sursis lañ ko fi bàyyi. Il n'a qu'à révoquer un maire de Yewwi Askan Wi. Loolu la ñu bëggoon wax, di leen gërëm, di leen sant, di jégalu ci guddee bi. Merci.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.